Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Lillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu te di la wormaal. Ayu bis ci ginnaaw demaloon naa leen fële ca bërëb bu sell ba di Touba Mbàkke. Su ma tuddee Touba, suma xel du génn benn yoon ci ki nga xamante ni moo di Soxna Baali Muntaxa. Su ma tuddee Touba, sama xel du deñ benn yoon ci ki nga xamante ni mooy Ndey Fata Mbàkke Ndindi Actu point net. Su ma tuddee Touba, suma xel du génn ci kenn koo xamante ni taalibe Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul nga. Ki nga xamante ni moo ñu taxoon a dem Touba muy Mama Khady Mboup, bokk ci askan wu rëy, bokk ci famille bu dajaloo, bokk ci famille bu booloo, bokk ci famille boo xamante ni bu nu yëgee dara luy metti kenn, ñoom ñëpp danañ takku doon mbooloo, yëkkati seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm. Waaye xëj na jàmm rek kay umpe, waaye la daloon Mama Khady Mboup metti woon na mettit boo xamante ni keroog ba ma fa demee di ko wutal wallu, keroog ba ma fa demee di ko tournel vidéo, na ma gisee woon Mama Khady, xam naa ni kii ma gis su ma ko fi bàyyee, boo moytul bala maa àgg Ndakaaru danañ ma woowaat beneen appel bu bokkul ak bañ ma wooyee woon. Nanu dem seetaan kan mooy Mama Khady Mboup ak lan moo taxoon Pape Niang jële ko Touba andi ko Dakar, ndax keneen ku mu doonoon yow, ndax nii Pape Niang xool ba jël ko yóbbu ko Ndakaaru, bu doon yow a, ndax boo ko defee da nga ko fay bàyyi wala déet. Nañ dem seetaan ko te ñëw.
Ndaare aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Soxna si, na nga def? Tur bi nan la? Ndax mën nga ñoo wax jamono bii lan ngay yëg ci metit?
Metit bu tar, metit bu tar, sonn naa lool. Am yaakaar si yow bu baax a baax, nga jàppale ma, jàppale ma rek te Yàlla tax.
Ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay jàppale, lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan te am yërmande, lan nga leen di wax ngir ñu jàppale la te Yàlla tax?
Ah, ñu jàppale loolu tax, dimbali ma rek te Yàlla tax. Jullit Yàlla yi, nan ma dimbali rek te Yàlla tax. Sonn naa, duma nelaw guddi, duma nelaw bëccëg, mun maa lekk, mun maa naan. Sonn naa trop, sonn naa, ginnaaw Yàlla sonn naa, sonn naa trop. Jullit Yàlla yi, nan ma jàppale rek te Yàlla tax.
Jullitu Yàlla yi, nañ ko jàppale te Yàlla rek tax. Dootuñu ko waxloo ndax xam nañ wax ji fa muy jóge, metit moo fa géeju ba fees dell. Li ñuy def rek mooy jël ko ndànk yóbbu ko Dakar, fële ca clinique Sacré-Cœur 3, ngir xaar Yàlla. Yaakaar bii ma am ba di ko yóbbu foofu, Yàlla bu Yàlla tas sama yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas sama yaakaar. Yàlla na ma Yàlla tàggatal ay bonne volonté ñu jaayante ak Yàlla te Yàlla rek tax, ba nii ñu ko fi jëlee, ñu faj ko ba mu wér, ñu delloo si waat ko ak sant Yàlla, ba lépp li nga xamante ni teraanga la Sunu borom teralee ko ko te Yàlla rek tax. Maa ngi koy ñaan ci sunu borom subhaanahu wa taala. Yaa ngi seetaan vidéo bi lillahi wa rasulihi. Kaay ñu jàppale ko te jëmmi Yàlla rek tax.
Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Lan nga bëggoon? Yan kàddu nga leen di dénk?
Ñu ñaanal ma te dalal seen xel, comme que dugg naa sa loxo.
Ndeysaan. Sa xel dal. Dugg nga ci loxo ku ñëpp ñi tawat ñëpp yàkkamti ñu dugg ci seeni loxo. Danañ la taxawu. Li ñu ma laaj, bu ma ko amul, ma jaay sama oto fayal la ko ngir nga wér. Te Yàlla rekk tax. Na sa xel dal. Dinañ la taxawu taxawaay bi nga xamante ni mel na ni Pape Niang yaayam lay taxawu. Ndax tey bu sama yaay doon dund, wax dëgg Yàlla, taxawaay bii laa koy taxawu. Amul kenn koo xamante ni seetaan nga vidéo bi te sa xol tooyul. Ndax ni ma koy waxee, Sénégal tey jaale ji ku dee moo leen gënal seeti ku tawat. Waaye ñenn ñi duma leen blâmer, damay jàpp ni dañ koo ñàkk a yëg. Mbokk ku mu mënti doon te nga bokk ak moom, su la mbir umpee ci moom rek, doxee woon ni nga war a doxee. Ndax mbokk dees koy nas, mbokk dañoo war a di déggante, ay mbokk dañoo war di seetante, ay mbokk dañoo war di jàppalante. Waaye mbokk bu toogee ba internet yëgal ko ni ko mbokkam dafa tawat, mbokk moom war naa jógaat xoolaat boppam. Nit ñi buñ demee bay jël seen bopp di ko weer ci réseaux sociaux yi rek, mooy amatuñu solution. Ndax ku sañoon tey boo tawatee, say doomay njëkk a jóg, say mag jóg, say rakk jóg, ñi nga bokkal jóg. Waaye su fekkente ni nit feebar na, gisul kenn ku ko taxaw, dund ak tànkam boobu noonu, dem ba tànk bi tàmbalee saxe ci biir néegam, kenn tiimu ko ku dul doomam. Wax dëgg Yàlla, mbokk bu mënti doon, nañu xoolaat sunu bopp ci sunu biiri mbokk. Bu kenn nangu sa mbokk ñu defal la ci la nga xamante ni ku ko dégg xeeb la. Ndax kat damay wax ni tey jii, Yàlla tere, Mama Khady Mboup mii, keroog bi mu tëddee ci néegam ak coonom, sunu ko ba bàyyi woon ba ñu ni ah, moom kat Yàlla wàcce na dogalam bu màgg ba ca moom, génn na àdduna. Keroog dëj boobu kenn du xam nu muy toll. Dëj boobu famille bu mu mënti doon ci yax bu rëy lañu bokk, waaye yax bu rëy duñ ko xàmmee ci dëj. Yax bu rëy ñu ngi koy xàmmee ci nit ki jamono bi mu tawatee, nit ki jamono bi mu xiifee, nit ki jamono bi mu nekkee kaso, nit ki jamono bi mu nekkee ci ay tolof-tolof, nga ñëw taxawu ko, kooku lay xam dëgg-dëgg mooy mbokkam. Ak luñ nit ñi mën a def ci dëj yi, wallaay lazi laa ilaha illallah, maa ngi leen di laaj, ana lan lay jariñ aji dem ji? Ginnaaw si loolu nag, wax dëgg Yàlla ak sant Yàlla am na ci bu baax. Ndax keroog ba nu jëlee Mama Khady Mboup andi ko Dakar, jafe wuñu woon. Waaye li nga xam ni moo nu jafe woon mooy bu nu ko indee Dakar ba nu yóbbu ko hôpital ba defal ko amputation bi, fan la ñu war a yóbbu Mama Khady? Mu am ay mbokk deret yu mu bokkal deret, mu am ay mbokk yu ko jege lool, mu am ay mbokk yu ko sori lool, waaye gisuñu woon kenn ku jëloon engagement ngir jël Mama Khady, bokk ak moom, nekk ak moom, taxawu ko te Yàlla rek tax. Kenn rek moo ko def. Te képp ku bokk ci famille Mbuubeen nag, war ngaa yëkkati sa loxo, tàllal ko jëmm jooju, ni ko: "Soxna Ndey Faatu, yal na la Yàlla fay. Ndax lii nga defal Mama Khady mii, defal nga nu ko ñépp." Amoon na nu yéene, waaye xëj na jamono boobu sunu kër yee xat, wala xëj na jamono boobu noonu amuñu woon fuñ ko dugal. Waaye day lu ngeen ñàkk-ñàkk fu ngeen ko dugal, Ndey Faatu moo leen gën a ñàkk fu mu ko dugal. Ndax keroog ba ñuy indi ki nga xamante ni moom mooy Mama Khady, keroog fekk nañ ko moom ci benn néeg ak njabootam gépp ci benn néeg, waaye dafa wàcce njabootam gi ci suuf, moom mu wàcce boppam ci suuf, jël Mama Khady teg ko ca kaw lalam, ni ko: "Fii ak yaa ngi nekk ci kër gi fii, ñun bu yeb donte ne dañuy tëdd ci mbedd ma, duñ la bàyyi mukk ndax deret nga." Ndey Faatoo jara bokkal, Ndey Faatoo jara àndal, Ndey Faatoo jara xam, waaye Ndey Faatoo jara jaajëfal. Lii may wax nag, Jubluwuma ci yàq dara, waaye dama koy wax ndax ab soññee la. Keneen ku sant beneen sant, na nga xam ne bis bu Pape Niang duggee sa kër, wax jii rek la lay wax, ndax dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Nanuy dimbali nit ñi ci jamono bi ñu ko soxlaa, nañuy dimbali nit ñi ci jamono bi ñu sonnee, nañuy dimbali nit ñi ci jamono bi ñu nekkee ci ay tolof tolof. Bu ñu xaar ba nit ki dee ñu dem di teg corbillard, bu ñu xaar ba nit ki dee ñu dem di jënd ay nag, bu ñu xaar ba nit ki dee ñu tànt ay tànt yu bari. Nañuy dimbali nit ñi ci jamono bi ñu ko soxlaa. Paragraphe la woon bu ñu ubbee li nga xamante ni mooy vidéo bi. Ginnaaw nag sant Yàlla gu mat sëkk, maa ngi sant waa clinique Sacré-Cœur 3, di sant docteur Maxa mu baax mi te woyof lool te laabir, di sant général, di sant équipe bi nga xamante ne ñooy médecins yi nekk ci biir clinique boobu, nekk ay jàmbaar, woyof, baax, bëri yërmande. Mention spéciale à tous les docteurs yi nga xamante ni ñu ngi foofu ci clinique Sacré-Cœur 3. Waaye balaa maa ñëw di jël kàddu gi jébbal ko Mama Khady, damay sant ak gërëm ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla boo tuddee Kokki, waa Kokki yëpp jóg taxaw, ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Galas Lo, gaynde Kokki. Serigne Fallou Galas nekk borom xam-xam, Serigne Fallou Galas Lo nekk borom mbaax, Serigne Fallou Galas Lo nekk nit koo xamante ni ku am yërmande la. Keroog bi mu seetaanee vidéo Mama Khady, ci la woo ab ndongom ni ko seetal ma information bi ndax lu leer la. Kookee daal di may woo, bi ma wooyee ma daal di ànd ak moom, mu ne ma nañ dem wuy gis kaay wuyu Serigne Fallou Galas Lo. Ba ma eggee bureau Serigne Fallou Galas Lo, mu yëkkati 100 000 teg ko ci sama loxo, ni ma: "Sëñ Pape, ngir Yàlla boo demee tegal ma ko ci loxo Khady Mbuub. Su doon teeloon naa ko yëg, maa koy jël en charge, dërëmu kenn du ci dem." Waaye wallaay Serigne Fallou Galas, yal na la Yàlla fay. Waa Kokki yëpp gërëm nañ la, waa kër Serigne Bamba yëpp gërëm nañ la, képp koo bokkaloon daara gërëm na la. Ndax bi vidéo bi jàllee, ay waay, li ma woo ci ay nit nuñ toll, kenn ku nekk di ma wax sax mbaax. Wallaay mbaax du weesu mbaax, waaye billaay Serigne Fallou Galas Lo yaa baax, yal na la Yàlla teral àdduna ak àllaaxira. Moom Serigne Fallou Galas yamul ci loolu. Keroog ba ma indilee xéewal gi Mama Khady, ci laa dox ba mu yàgg rek, moom Serigne Fallou daal di woo ndongom loolu, dama fàtte turam, mu nekk nit ku baax, mu nekk sama dëkkandoo. Moom si wàllu boppam mu daal di may woo ni ma: "Sëñ Pape." Ma ne ko: "Waaw." Mu ni ma: "Serigne Fallou de defati na mbir." Ma ne ko: "Lu mu def?" Mu ni ma: "Yónnee na la 10,005. Nee na sëñ Pape nga jàpp ko ci gasoil beeg essence bi, ndax topp nga malade yi ba fàtte sa bopp. Sëñ Pape, sëñ Fallou nee na dana la jàppale." Sëñ Fallou Galas, yàlla na la Yàlla fay. Ginnaaw loolu nag ak sant Yàlla jëm ci ñi nga xamante ne ñooy équipe bi may àndal, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Du nu sonn, du nu tàyyi, musuñoo bàyyi. Waaye di jaajëfal Seydina Aline Ndiambe TV, le grand caméraman, le grand cadreur mi nga xamante ni sunu borom dugal na ko tey mu génn ci volet bee nga xamante ni ci la ñoom Ahmed Sougou nekk ay célibataire mbay kanji, waaye moom tey mu dugg ci néegu sëy, takk soxna yaa saydaa mu sell mi. Seydina Aline, yàlla na sëy bi barkeel, yàlla na ci Yàlla toftal njaboot gu barkeel. Mosoo ñoo gàntu, mosoo ñoo bàyyi. Image bu ngeen fi gis mu leer, moom Seydina Aline Ndiambe TV moo fa jaar. Ay kàddu yu mbégte la, ndax fi ñu toog tey, wax dëgg Yàlla, dañoo toog ci koo xamante ni bu ubbee kàddoom ngeen dégg mbégte. Dañoo toog ci koo xamante ni tey keroog ba mu jaaxlee buñ ko fa bàyyi woon mu faatu. Dañoo toog ci kanam koo xamante ni tey sant ak sant Yàlla tey moom rek lay bégee. Kon nag ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko Mama Khady Mboup. Mu ni ma: "Sëñ Pape, sama doom jii de, bis bu amee doom na nga xam ni yow laa koy tuddee." Kóllëre googu nag la tax mu wax ko, moom rek moo ko xam. Ni ma: "Sëñ Pape, soo ma nee Mama Khady Mboup, liy seddal sama xol bi, mën naa wax ni galaas gënu koo sedd." Ñu daal di déglu Mama Khady. Mama Khady, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Naka yaram bi?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ginnaaw ba ma santee Yàlla, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant Ndey Faatu, di ko ñaanal bu baax a baax, di wax li muy sonn si nit ñi, li muy sonn si njabootam. Li ma ko waxoon démb rek, li nga bëgg sa njaboot, Yàlla na nga dund ba sa njaboot tabaxal la kër, yóbbu la Maaka. Lépp lu yaay di doom di defal yaay, sa njaboot danañ la ko defal ak sa rakk yi. Man de xaw ma ñeneen, waa man sama doom lu mu am te bokku ko ak yow, Yàlla bu ma ko jëriñoo. Man di la sant yow mii bu baax a baax a baax, Pape Niang, di la sant bu baax, ndax ku ne xam ne ne yore njaboot dafa metti te jamono ji neexut te toloo loolu. Yow yittey nit ñi rek moo la doy, yittey nit ñi rek. Yow dara ñorul la lu may yittey nit ñi. Képp ku feebar boo ko déggee Lii sa yitte mu tane. Kon sëñ Pape, yow yaa ngi jaamu Yàlla. Même boo julliwut wóoroo, yow yaa ngi jaamu Yàlla. Di la ñaanal yow tam gudd fan, di ko ñaanal sa njaboot, di ñaanal ñi nga àndal ñëpp, ñoom tam gudd fan ak wér gi yaram. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di xam ne keroog ba nga may fekk Touba metti woon na lool, te boo ma fa bàyyi woon, comme ni nga ko waxee noonu lay demee. Boo ma fa bàyyi woon keroog du ma fa naan. Waaye nag sant nañ Yàlla bu baax. Ba ma la ma waxoon sunu waa kër, na leen ba ma duggee si loxoy sëñ Pape, na seen xel del, bàyyi leen jooy yi, ndaxte ba ma duggee si loxoy sëñ Pape man la sama xel dal ba ma ko gisee, ndax yooyu yëpp Ousmane ak Ndeye Fatou mi ñooy wootante. Yàlla xam ne yëguma si dara. Di ñaanal Ousmane Faye moom tamit, wax dëgg Yàlla xale la. Mun doon ko mun amul lu ma faje. Waa maa ngi moom ñoo daan nekk sa néeg ba guddeeg bëccëg, lekk naan daawu ko def. Wax dëgg Yàlla di génn am Yàlla may ko xel muy génn di wootanteeg Ndey Faatu. Kon loolu lépp ñoom ñaar ñoo ko dox. Maa ngi koy ñaanal moom tam mu gudd fan, di ñaanal xale yépp kem li mu bëgg si njàngam mi Yàlla may ko ko, ba lépp loo xam ne si képp ku teraloon yaayam mu teral la. Li ma waxoon duma si dellu ginnaaw. Ousmane Faye bis bu amee doom bu góor yow la koy tudde. Nee naa man mii Xadi Mbub, bis bu ma samay rakk tuddee man tur bi man maa koy jël delloo ko sa yaay. Te bàkk Sëriñ Tuubaa Mbàkke ak sama bakkanu doom lii man maa ko wax. Bu ma Yàlla mayee gudd fan ak wér-gu-yaram, doon ko li ma def mënuma la kaa fay, waa danaa si cof tuuti. Te képp koo xam ne si ku ma gis mu mën a ñaan, mën a ñaanal Pape Niang, ñaan gi dugg ko, yaag ñi ngay àndal ak équipe bi ngay àndal, danaa leen ñaanal, ñaanal Ndey Faatu. Ndax ba ma sonnee nag ba sonn yéen laa gis. Kon nag Yàlla rus leen si li ngeen di wax, Yàlla dimbali leen ba ma sant toog tey ji sant Yàlla bu baax a baax ba mën a jàkkaarloog yéen di wax. Kon nag defuma lu may sant Yàlla bu baax. Sëñ Fallou Galas moom tam maa ngi koy sant bu baax, ndax comme ni ma ko waxee woon rek, ndimbal la fa mu jote foofu la ko defee, te deful dara gisal, te bokkut ak man Aadama ak Awa, te bu ko neexoon loolu lépp du ko si fekk. Maa ngi sant ñépp, maa ngi sant ñépp, di sant ñi nga xam ne képp koo xam ne si dugal nga si sa xaalis, ku si dugalul sa xaalis sa am yéene dugal si sa xaalis, maa ngi sant ñëpp, bàyyuma kenn. Di sant Maguette Mbuub moom mi nga xam ne mooy sama taawu papa, maa ngi koy sant moom tamit, wax dëgg Yàlla am jàmbaar la, ndaxte ba yëf yi amee ba tey toogul nopp la ko wut. Di sant Sidi Mbuub moom tamit bu baax a baax a baax, sama mag la, Cees la nekk. Keroog ba mu jokkoo ak man téléphone munta wax ndax di jooy, ndax ay bëtam muuru, nee na mënumaa ñëw te waroon na maa mën a ñëw. Di sant Abdou Mbuub, di sant sama yaay yi ñoom ñépp, waaw. Di sant Bintulaay Wàdd, yaa mara, maa ngi koy sant moom tam, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla taneel ak jàmm. Yaa faama, bàyyiwuma kenn, yaa njóoba, bàyyiwuma kenn. Di sant sama rakk yu góor yi ñoom ñëpp, ala sale ayib laat, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Njaga du fii rek, Touba dama fay jàppale, di ma defal lépp. Suus ba ma xamee si ne li naan boo amee naqar si ngay xamee ñu la bëgg, xam si la ñu la bañ. Bintu Sekk fii la ñëw ànd ak man, lépp moo ma koy defal, sang sax moo ma koy def. Man maa ngi koy ñaanal lim jeex si atu mbuubeen bi, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may tuut tànk si bàkk Sidina Muhammad. Di ñaanal jëkkëram, Yàlla na ko Yàlla may wér, muy may ko wërsëg bu mu ko yoree, ñu teral ko ñun famille Mbuubeen ba nga xam ne si doon ko yoruñu dara, waa gor lan, te ku ñu jàppale daan la jàppale. Kon Yàlla mi nga xam ne moom moo mën a jàppale, ñu ngi koy ñaan Yàlla may ko njaboot, Yàlla may ko jubale ko ak borom këram. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ma koy waxee, sant naa Yàlla bu baax, sant la, sant Ndey Faatu Fay, sant njabootam gii si kër gi, ba si Ndey Anta moom si tuut. Bu ma toogee sax kal moom mu ne ma ñëw na ma maam lan la kenn. Ndey Faatu damay toog cell, mu ne ma Xadi Mbuub lan la, ma ne ko du dara. Ndey Faatu du bëgg ma xiif. Bu ma toogee, bu ma xiiful sax, Ndey Faatu dana ma forcer ba ma lekk, dana ma forcer ba ma naan. Di sant dëkkandoom ji, wax dëgg Yàllaam, ba nekkee si suuf ba si kaw, ku ne xam na ne escalier yi dafa metti, mais Rose chaque jour mu ñëw jaabante, chaque jour mu jaabante: Xadi Mbuub noo def, yaa ngi tane ami. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Ndey Faatu bu baax a baax a baax.
Yàlla mi am fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Wax dëgg sa Yàllaam, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp, sama famille yëpp maa ngi leen di sant, maa ngi sant ñëpp. Ku ma tudd sa tur ak ku ma tudd sa tur lépp jàpp.
Ku santul Yàlla, ku sant Yàlla, Yàlla dolli la. Mama Khady Mboup sant na Yàlla, loolu rek lañ ci jublu woon. Baatu alhamdulilahi rabbil alamin bi mu wax moo war képp ku dib jaam. Ci lépp lu nuy dugg, dañ koy dugg, dañ ciy dugg ak yéene ci tàmbalee ko ci Yàlla mi nga xamante ni mooy aji yërmande ji te mooy yërëm ay jaamam. Yàlla ñun la bëgg a dimbali, moo tax mu teg Mama Khady Mboup tawat gii, ndax xëj na coono biñ ci daj moom mi ngi ñuy sant de, waaye sant giñ ci gën a bëgg dëgg mooy sant gi nga xamante ni moom la ñu ci suñu borom sant. Ndax sant moom def rek, bu la Yàlla santee dara danga ko war a def. Kon lii la ñu Yàlla sant ñu def ko, moo tax ñu santaat Yàlla bu baax ci lim ñu defal. Ginnaaw si loolu nag, ñu ngi beral ay kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci famille Mboubeen. Famille Mboubeen ñoom tamit def nañ geste bu rafet, ndax keroog ba ma jëlee Mama Khady Mboup yóbbu ko clinique Sacré-Cœur 3, war a fay 700 et quelques mille. Wax dëgg Yàlla, la ma jotoon a yor di 200 000, ma jébbal ko waa hôpital ba. Hôpital ba ñoom ci seen bopp, ma bàyyi fa li nga xamante ni mooy sama carte grise oto. Bi ma fa bàyyee sama carte grise oto, wax dëgg Yàlla, mais man maa leen ko jox ngir garantie, ngir xamal leen ni fii ak sama oto mi ngi fi, du ma daw mukk. Dimbali nit ba amee leen bor, du ma taxawoon ginnaaw mukk. Donte ni damay dem manœuvre di ko liggéey di ko indi, dinaa ko def. Waaye gëm naa ni ku dugg di liggéeyal Yàlla te liggéey ba daray tappale newu ca, daray wor nekku ca, daray caaxaan nekku ca, daray njubadi nekku ca, man gëmoon naa ni du ma ci bor boobu noonu, police du ma ci fekk te dinaa jot sama carte grise. Bi nga xamante ni askanu Mbuubeen dégg nañ ko, danoo jóg nag def coalition bu am solo. Donte ni ci ñoom am na ci kenn koo xam ni doon nañ wax ñoom ñaar téléphone, waaye mu yëkkati ay kàddu yu doy waar. Waaye ba mu ko defee tamit, ba mu ñëwee jàkkaarloog jëmmi Pape Niang, dafa moom sax am kersa, ndax xam na ni lam doon wax, ña taxoon mu ko doon wax ak Pape Niang mi toog wuute na. Waaye loolu yëpp nag ab defar la rek, ndax suñu borom mooy kiy baaxal. Askanu Mbuubeen daal di ñëw dajale lu tolloog 300 000 francs, xamatuma ndax 300 000 wala 350 000, ñu dem jox ma ko, ma dem fay récupérer sama carte grise. Waaye ñoom dafa am benn dig boo xamante ni dig nañ ko ki nga xamante ni mooy Mama Khady Mboup, ka nga xamante ni moo nekkoon responsable bi ñëwoon. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, nekk góor gu woyof. Jot naa ci ay kàddoom fi ma toog, moom ma ngay jël vidéo di ko wax, mu ni ñu ngi lay dajaleel, am na leneen luñ la dajaleel sax, waaye dañoo bëgg mu gën a bari. Su Yàlla dogalee loolu, moo xam million la, 2 million la, 10 million la, lu mu mënti doon, yow soxna Khady Mboup na nga xam ni yow yaa ko moom. Loolee nag soxna Khady yaakaaram mi ngi ci, ndax soxna Khady mii Touba ga mu jë, Touba ga mu delluwaat, Touba googu noonu da ngay xam ni amu fa néeg. Su ngeen ci mënee jóg taxaba tabaxal ko néeg, na ngeen ko def. Leneen lu ngeen ko ci mënti defal, na ngeen ko def, ndax ba ngeen di dajale xéewal googu moom moo taxoon. Kon nag ku def li la war, wax dëgg Yàlla wàccoog li la warul, waaye ku deful li la war, sunu borom boole la gàcce gu la war te du la wàcc ba abadan. Kon yéen waa askanu Mbuubeen, yéen famille Mbuubeen, yéen ñi nga xamante ni yéen a digoon soxna Khady ni ko am nañ luñ la fi dajaleel, nu mu mënti toll dinañ ko jot. Soxna Khady faju na ba wér ba war a dellu tey Touba, te xaalis boobu noonu yëg seegul. Xam naa ni dina ñëw, waaye lu mu gën a gaaw nag gën a baax. Sant ak ngërëm ñeel na képp koo xamante ni yaa ngi topp Pape Niang social. Mama Khady jëlee nañ ko Touba, andi nañ ko ci clinique bu baax, taxawul nañ ko, opéré nañ ko, amputé nañ tànk bi. Waaye nag damay wax ni boo bëggee xam aw metit, boo bëggee gis nit ki li ko dal ndax metti na, da ngay xool keroog bi mu la dalee. Moom Mama Khady, jamono bi nga xamante ni ñu ngi koy suivre di ko faj, muy dem ay pansement di ñëw, moom Mama Khady def na geste boo xamante ni ba ma dalee def social ba léegi mosuma koo gis.
Donte ni ku nekk tournel naa ko vidéo, la ma lañ ma ca jox lépp ma dem yóbbul ko ko, mais menn Mama Khady Mbuub kese mooy gis ma dugal kaawu ku tànkam di metti, mu seetaan sama statut, jël ci ñaqam 1000 ni ma: "Pap, dugal naa ko ci kooku, dimbalee naa ko ndax ñoo bokk lu ñu dal." Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon yoo xamante ni dugal naa kaa boo xamante ni sax amewul tànk, mu amee métit rek, moom Mama Khady Mbuub mu yónnee ma ni ma: "Bàyyi Pape, dimbali ko te Yàlla rek tax, xeeb naa sama 1000 bi, waaye bu ñëpp defee junni junni, boo moytul dana doon ay millions, te bu doonee ay millions saa li nga xamante ni mooy tawat ba dana saafarawu." Kon Mama Khady, yàlla na la Yàlla fay. Mama Khady, yàlla na la Yàlla sàmm. Mama Khady, yàlla na la Yàlla taxawu. Mama Khady, yàlla na la Yàlla aar. Mama Khady, yàlla na yéene bi nga am sa njaboot, yàlla na la ko Yàlla defal. Ñaan gi nga ñaanal Ndey Faatu, yàlla na ko Yàlla nangu. Mama Khady, yàlla na la Yàlla taxawu. Mama Khady, yàlla na la Yàlla jàppale. Ñun ñi nga xamante ne ñoo ci sonn bopp ba léegi nag, sant gi kenn rek la war, muy Yàlla. Ndax bu neexoon Yàlla mu def ñu nekk ay agresseur, ñi mu ko def gënuñu leen. Bu neexoon Yàlla ñu nekk ci lalu hôpital yi, ndax ñi mu ko def gënuñu leen. Su neexoon Yàlla ñu nekk ci ay tolof tolof, ndax ñi mu ko def gënuñu leen. Kon bu nu Yàlla bàyyeeg suñu bopp ba ñu mën a def lii ba mën a taxaw, suñu Borom rek lan war a sant. Moo tax fu ma mënti dem dama leen di wax: bu leen ma sant, bu leen ma gërëm, man maa war a sant, ñi ma àndal ñoo war a sant. Ndax wax dëgg Yàlla, ku sant rek Yàlla dolli la. Yéen ñi nga xamante ni yéen a njëkkati seen ñaq teg ko ci sama loxo, li ngeen ma joxoon lépp def naa ko ci Mama Khady. Wax dëgg Yàlla, li ñu metti kay mooy li nga xamante ni dara desu ci. Waaye yéen ñi seetaan vidéo bi, continuer leen ngeen jàppale Mama Khady. Li nu bëgg mooy tabaxal ko néeg. Bu waa famille Mbuubeen ñëwee, ñu tabaxal ko néeg. Bu ñu ñëwul, dinaa defaat vidéo ni: "Ah, waa famille Mbuubeen nag ñëwuñu." Kon yéen ñi mën a ñëwoon ba ñu dagg tànkam ba faj ko ba mu wér, ñëw leen ñu tabaxal ko néegam. Te xam naa ni famille Mbuubeen dana ñëw. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Waa salaamaaleykum yéen waa Sénégal, di sant di gërëm Pape Niang, ndax man moom mi ngi may sant, waaye man moom laay sant, ndax keroog bi mu mettee, bi ma ko woowee dafa ñëw taxaw, donte que ni maa ngi ko fekkoon ci ay yitte yoo xam ne gënoon naa metti kaawu Xadi, waaye dafa boole li ko neex ak li ko naqari yépp mu ñëw. Ma koy ñaanal rek Yàlla làq ko fu yàq eggul, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko ci barke Mouhamed ak groupam bi muy àndal ñëpp, ndax nag ku social la, ku baax la. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Ndax Pape Niang, ñu ngi sant, ñu ngi wax, wax ji bari na, waaye Ndeye Fatou Faye li ko war rek la def, wante kenn du Pape Niang, ndax Pape Niang bu ko neexoon ba ma ko wooyee du déplacé wu, waaye dafa déplacé woo Dakar ba Touba dem jëli Xadi, boole koog nag risque yu méttee méttee métti. Moo tax li ma ko waxoon rek, nit du def lu baax ba lu bon fekk ko ci. Te yal na la Yàlla taxawu, yal na la Yàlla bàyyeeg sa njaboot, teg la loxo, yaa groupe bi ngay àndal ñëpp ci barke Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal nag sama malade bi, ndax gis ngeen ko nii, macha Allah, bi ko Pape Niang di jëlee Touba ak bi mu ñëwee ak ni mi ngi nii war a dellu tey. Ñu di ko ñaanal moom it, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee njariñu benn doomam bu góor bi nga xam ne moom laa bokkal papa, muy Ousmane Faye. Di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, képp ku ci def xaalisam maa ngi lay ñaanal, Yàlla na ko Yàlla ful. Di ñaanal Serigne Fallou Gaynde Kokki, ndax kooku defe naa ni moom it li Pape Niang wax rek, ñu baree bari ci dëj lan mën a def, ñu baree bari dañuy bàyyi ba nga dee ñu ñëw def, waaye Gaynde Kokki gi dafa def ba pare boole koog ne Xadi nag du yem fii, heure boo ma soxlaa ubbil naa la samay bunt, loolu la ko def. Léegi nag may wax waa Sénégal yépp, di wax ak Pape Niang, di ko wax ni ko fi mu toll nii Xadi tànk bi wér na waaye jeexagul, ndax Xadi benn néeg boo xam ni rakkam ju bokkal ndey ak baay bu góor moo yor néegam, moo jabaram. Xadi ci seen biir lay tëdd, jabaram jooju tey moo ko topp si muy Bintu. Ñu koy ñaanal lépp lu mu bëgg moo jëkkëram moo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Ndax nag li ko war ni waroon nañu, am na ñu gënoon a jege Xadi ñoo xam ne lii Bintu def ñoom la waroon, waaye defuñu ko. Bintu jabaram di jabaru rakkam, jabaru Ayib moo ko topp si. Léegi nag Xadi loolu moom loolu la ñuy ñaan Sénégal gépp ñu jàppale ko ba mu am néeg boo xam ne nii ci lay dëkk, ndax néegu càmmiñam la nekk ak jabaram, te benn néeg rek la. Ma leen di ñaanal yéen groupe bi, ma leen di ñaanal yal na leen Yàlla defal jàmm, ngeen dund nag ba lii ngeen defal Mama Khady, Yàlla sunu Borom ful ko ba leen di dégg fu soree soree sore. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf, kontaan naa ci yéen.